Ba fere na loolu pour balaa moo law di contaminer société bi, incha Allah.
Oustaz, la mooy coraniste? Noo may firilee li nga xam ne mooy coraniste?
Waaw, voilà, coraniste mooy nit ñi nga xam ni ñoom nee nañu ci alxuraan kese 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 la ñuy référence oo, gëmuñu hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy coraniste. Ñoom nee nañu alxuraan kese la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye joxu ko alxuraan, joxu ko hadis. Léegi ñoom ci li ñuy sukkandiku ay aaye yoo xam ni dañ koy tari. Léegi yow boo jàngul mën nañ laa lëntal, nga jàpp ni loolu ñuy wax noonu la, fekk dañ laa manipuler. Loolu nag nañ ci leeral lu baree bare, incha Allah. Muy bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyeeku na fi, jàngale li muy jàngale, saxaaba yi jël ko di ko jokkalante, taabiina yi jël ko di ko jokkalante, ba tey jii dara musa arrêté. Waaye bi ñu demee ba année 1800 et quelque, dafa am benn waay boo xam ni mi ngi dëkkoon Inde, ñu koy wax Abdullahi Khan. Moom moo njëkk a doxal pas-pasu coraniste bi. Boobu anglais yi ñu ngi jéem a coloniser Inde yi, mais moom dafa amoon ay yenn bi rek yoo xam ne daf ci d'accord woon ci wàllu hadis. Mbir mi law di law di yaatu yaatu, mu dem ba nag jur ay nit yoo xam ne dañuy ñoom carrément ñoom hadis yonent bi dañ koy teg ne alxuraan kese la ñu Yàlla jox. Léegi nag nee nañ léppi alxuraanul karim, lépp li ñu war a jaamoo Yàlla mi ngi ci biir alxuraanul karim. Kon bu ñu génnee alxuraan dañoo jaama leen lu Yàlla ko def, da ngaa bokkale Yàlla. Léegi nag loolu la ñuy vérifier tey jii, est-ce que loolu réellement existé na ci biir alxuraanul karim? Ndax Yàlla daf ñoo toppaloo alxuraanul karim, ndax lépp luy ibaadaat lu Yàlla jàngal leeral na ko ci biir alxuraan, waaw wala déet? Incha Allah lañ fas yéene leeral tey jii.
Wala ñuy ñëw foofu rek, yaa ngi koy wax léegi léegi, yaa Oustaz, est-ce que mbirum daan mi ngi ci biir alxuraan, borom ñaari tur yi, peine bi nga xam ne war nu leen ko teg, est-ce que mi ngi ci biir alxuraan karim?
Non, alxuraan nit indiwu ko, waaye sunna moo ko indi. Ndax yo suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal ni: yaa ayyuha allazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Suñu borom moo ne yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Loolu ñu jàng lu ko xam ne ñu ñaari fi'lu amri Yàlla utilisé, wa atiu rasula nekk maatuuf, kon ñaari ndigal. Xam nga loolu wax ji ñuy wax di ko nexee ñu bari la, dañ ci bëgg ñu bari ñu yeewu ci bu baax a baax a baax, te ñu xam ni ñu ngi leen di manipuler, di leen génnee ci l'islam. Gis nga alxuraan li taree fatiha ba min la jinnati wan naas, Yàlla jàngale si ni ñuy julle, existé wul. Ku la ko wax dalay nax, du ñaari raaka, du leen julli. Kenn lañ Yàlla joxoñ mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa Oustaz, su ma la déggee, mooy si biir alxuraanu karim bi amul fenn fu Yàlla jàngale nu ñuy jullee wala rakk yi ñaata la.
Déedéet, existé wul, existé wul. Amul kenn ko la wax nombre raaka yi ci alxuraanu karim la Yàlla jàngale.
Waaye Oustaz, lu ma si jaaxal mooy damay dugg si ay panel, rawatina TikTok. Parfois da ngay dégg nit indil la aaya ni la ko fii la ko Yàlla waxee. Indil la aaya bi ni fii la Yàlla waxee julli ñaari rakka kese la. Te panel yooyu lu si dangereux mooy ñu mel na man, suñu jàng sorewul, noo si bëri.
Léegi biñ lay njëkk a indil, njëkk la koo leeral, muy wàllu xibla, penku. Penku.
Penku.
Xam nga booy julli fa nga jublu penku. Boo jëlee alxuraan kese mënoo xam ni penku pour julli la, déedéet.
Nekku si.
Déedéet. Penku Yàlla wax na rek: wa min haysu xarajta fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Foo mën a génnee na nga jubal sax kanam masjidu haram, waaye waxul julli ba léegi. Léegi bu sunna amul woon, jaaruñ ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, kenn du xam penku pour julli la. Laa jël bépp coraniste, fan la Yàlla waxee penku pour julli la? Boo delluwoo ci yonent Yàlla man mi Yàlla yónni woon, doo xam ne penku pour julli la. Yàlla fa foo mën a génnee rek na nga jàkkaarloo masjidu haram. Léegi est-ce que waxul booy dox? Est-ce que waxul boo toog? Fan la waxee julli? Kon nga mën a xam julli mooy da ngay dellu ci sunna. Kon ñoom dañuy naxe yenn gars yi di leen carrément léegi lii la Yàlla jàngal ci penku, mais liñ la war a posé mooy est-ce que Yàlla wax na fa julli? Léegi bu sunna ñëwuloon rek ñu jox la kaamil kese kese kese, Yàlla ne foo mën a génn nga jàkkaarloo masjidu haram, na mën a xamee julli la? Mënoo koo xam. Kon bépp coraniste boo mën a laaj ci kaw suuf mun laa indil ni alxuraanu karim Yàlla na penku pour julli.
Te ñoom bu ñuy julli penku nuy
Penku la ñuy julli, muy benn point baaw. Kon ñu ngi ko sàcc, ñu ngi ko cofee ci sunna.
C'est sunna nu ko jëlee aussi.
Naxee gars yi ni leen nag jàng aaya bi, mais aaya bi exactement waxula pour julli la. Muy benn point boobu la. Deuxième point bi mooy booy julli dañ ni Allahu akbar ngay commencé.
Baatu allahu akbar.
Voilà, léegi dañ la bëgg a indil firnde ki nga xam ne moo leen jiite tey jii fii, muy Sakho, nga xam ne moo jiite gaa yi. Ñu indil la li nga xam moom la ci wax ba pare, ñu leeral li ci alxuraan wax, ngeen xam, incha Allah. Bismillah.
Yokkal.
Maanaam ni nit ñi di jullee.
Yokkal.
Dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujjóot.
Bismillah.
Ok, di nga.
Loolu leer na. Xoolal li mu waxaat fii.
La ngay jottali, bu ci wut daraja, bu ci wut dara, waxal li Yàlla wax, yem ci, bu ci yokk, bu ci wàññi, bu ci dugal sa xalaat, bu ci dugal sa gis-gis.
Dégg nga li mu wax bu baax a baax. Waxam la, duñ ko sos. Nee na moom buy jullee wax allahu akbar, jàng faatee, teg ci saar, rukkoo sabbal, su jot sabbal. Nañu xool ndax ay yi muy référence oo, ndax ay yooyu loolu la jàngal wala déet, pour rek nit ñi mën a yeewu xam ne manipulation bu ñu leen dugal pour wet loo leen Yàlla, wet loo leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bi muy référence oo ni booy julli da ngay wax allahu akbar, mi ngi ci sootul Isra aaya 111. Ñu jàng ay pare, yow macha Allah nga lire ay ci français pour ñu dégg français ñu xam. Ma jàng ay bi. Yàlla dafa ni waxul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu wali min azulli wa kabirhu takbira. Na nga sant Yàlla mi nga xam ni jàppewul kenn doom, amul kenn koo xam ni da ko bokkal nguuram, amul kenn ku féetal Yàlla fenn. Kon màggalal Yàlla ak dayoom. Léegi ndax foofu damay laaj kenn ku ne, ndax dégg na fa julli? Ndax dégg nga fa julli yow?
Dégguma fi julli.
Ndax dégg nga commencé ko ci julli? Ndax dégg nga baatu allahu akbar? Dèjà new fa julli, new fa allahu akbar, new fa commencé ko julli, new fa. Kon bu jëlee ni lii mooy référence am anamu. Kon bu nit ñi bu ñu nax nit ñi rek leen lii mooy référence, da ngay xool ndax Yàlla mi digle julli moo ni nañu commencé loolu julli. Yàlla waxu ko. Te dañoo bëgg incha Allah nga jàng ko ci français pour ñi nga xam ni kii ñu mën a comprendre baax, muy sootu Isra aya 111.
D'accord. Et dit louange à Allah qui ne s'est jamais attribué d'enfant, qui n'a point d'associé à la royauté et qui n'a jamais eu de protecteur. L'humanisation et proclame hautement sa grandeur.
Léegi ana fo ndax foofu yow dégg, yow mi ko liir, ndax dégg nga fa bay julli commencé allahu akbar?
Dégguma ko fi.
Léegi yow nit bu ñëwee ne lii mooy dalilu julli yow allahu akbar, léegi fan la ko jëlee?
Fan la ko jëlee, Oustaz?
Ci sunna la ko jëlee. Sunna mooy hadis boo xam ni mi ngi ci Buxaari yi, hadisu 757. Kuy dem na nga vérifier ji hadisu 757, hadis boo xam ne waa ji dafa duggoon ci jàkka ji. Boo demee ci Muslim sax tamit mi ngi ci hadisu 397. Waa ji dafa duggoon ci jàkka ji, julli, julli yu baaxul, mu ñëw nuyu yonent bi, yonent bi ni ko julli jullee goo. Ba mu def ko trois fois, yonent bi ko si julli baaxul. Waa ji giñ ni ko lii laa mën, jàngal ma. Mu ne ko boo jógee tey pour ñëw ci julli, na nga sel, na nga matal sa njàpp, nga jublu penku, nga wax allahu akbar. Kon sunna moo ñu jàngal ni booy julli na nga wax allahu akbar. Léegi aaya bi mu référence, damay digal képp koo xam ne jàng na français mu dem sootul Isra aaya 111, mu xool ndax dana fa gis julli, dana fa gis waaxal allahu akbar déedéet. Kon Yàlla ki mu tere dafa ni yow mi ki nga xam ne daan Yàlla am na doom, yow bu ko wax, yow jullit bi, bul wax ne Yàlla am na ku mu bokkal nguuram bi, bul wax ne Yàlla am na ku féetal fenn. Kon yow bi jullit bi boo gëmee ni lii yëpp Yàlla amu ko, kon màggalal Yàlla dayoom.
Léegi oustaz, man su ma comprendre mooy ñoom ñu ñuy jullee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, waaye nag ñoom ñu ñuy pratiquer julli bi noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, waaye ñoom noo see indi naan coraniste yi ñoom sun ñoom ak li nga xam ni mooy alxuraan karim rek ñuy topp, waaye seen jëfin noo ngi koy tibbee si hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi koy tibbee si sunna. Donc loolu paradoxe la, yow oustaz.
Xam nga du am na formule, am na lu ñu wuti formule, am na formule yoon, ndax ñoom benn sujjóot la ñuy def.
Ah.
Du ñu taaya, du ñu lexaam, du ñu nodd.
Amul.
Benn sujjóot la am. Dañ ko leeral, seen julli amul sëlmal.
Daana ñëw si ponk yooyu. Léegi Yaa oustaz, léegi Man ma ñëw di julli tusubaar, mën naa bañ li xam, Mën naa ñor ni allahu akbar, commencé Fatiha, am saar bu mu si teg dem rukkoo.
Dañ ñëw si ponk yooyu benn par benn. Mais waaw.
Baax na wala baaxul?
Waaw, su julli la baax, dañoo kenn wax si julli baaxul, baax na. Waaw, waaye nag am nga loo wàññi si julli gi.
La laa wàññi si julli.
Voilà, mooy li xam bi nga xam ne sunna la, wax dëgg Yàlla.
Donc képp kuy julli, Liqaam boo jàpp, boo demee jàpp ba set ba pare, boo ñëwee ba taxaw, liqaam ngay njëkkee.
Waaw. Waaw. Ngay njëkkee, voilà, ngay njëkkee. Mais ñoom dañuy li xam bokk ci. Ñoom xam nga li ñuy def julli ñoom. Ñoom buñ nee julli, ñoom demuñ alxuraan xool de, dañuy dem xool lan la yonent bi jàngale ci sunna. Ñoo dañuy dem xooli alxuraan ndax am na lu fa nekk lu mel noonu. Léegi bu ñu demee ci alxuraan du ñu fekk ne Yàlla defal nangam de, dañuy xool baat bu nduróog moom, ñu ne am naa preuve. Donte baat bi ci leen la doon wax, moo xam ci wàllu guerre lay wax, moo xam ci leen lay wax, ñu ne am naa preuve. Kon preuve ci julli bu bàyyi ko suñu borom, mooy suñu borom subhanahu wa taala, mooy moom mi jàngale julli, moom mu jàngale julli moo lay wax carrément ne jullil, waaye fii ngay commencé, nii ngay def, fii ngay jeexalee. Boobaa boo jullee di nga ne julli naa ni ko Yàlla jàngale. Waaye bu fekkee waa ji moo dem ci alxuraan teg, mel ni ku dem marché nduggi, jël fee, jël fee, composé, tuddee ko julli. Kon boo jullee, mais programme waa ji nga julli, mais Yàlla sant la ko.
Sant la ko, dëgg la.
Mais li ñu Yàlla sant ñun mooy wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Mooy taxawal leen julli, joxe leen asaka, mel la Yàlla li ñu koy defee mooy toppale yonent bi, ndax ñu mën a yërëm. Kon julli ak ibaadaat yëpp Yàlla ki joxoñ yonenteel man nañ ko topp, moo ñu koy jàngal. Moo tax mu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli ko ni ma gisee may jullee.
D'accord.
Voilà.
Ça, est-ce que am na fenn fu nu bind si alxuraan ni booy julli Fatiha nga war a njëkkee tëri?
Voilà, existé wul ci alxuraan. Gis nga kaddu Fatiha, turu saar moo ci ñëw. Mais boo génnee bi alxuraan ba Baqara ba Naas, du ci gis turu Fatiha. Baqara ba Naas yi turu Fatiha ci biir. Bu dul turu saar bi, nga xam ne lii sootul Fatiha la. Tur bi ñëw ci biir alxuraanu karim. Kon léegi ki lay wax ni aaya bi Fatiha lay wax, fan la sukkandiku? Léegi dañuy ñëw ci aaya bi nga xam ni moom ci lay sukkandiku. Moom Sakho ni aaya bi Fatiha la Yàlla lay wax. Ñëpp déggu incha allah, ñu xam ni waa ji ci manipulation bi mu ne incha allah ba nga xam ne duñ ko sol dara.
Yow Oustaz, waaw, mën nga waxaale, mën nga démarrer.
Incha allah, voilà, ñu déglu.
Demal.
Waxuñ ko saxal, waxuñ ko dolli, waaye ba ñuy wax ka waral moom dañuy wax ne Yàlla moo waral. Yàlla nag lim waral ci julli mi ñaar ñaar yooyu ci aaya bii la ko warale. Ñu wax ne wala xad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim. Te amul benn aaya ginnaaw gi ci alquran boo xam ne suñ borom dafa waral ginnaaw gi ñaar ma la ñuy wax ñetti rakka ak ñeenti rakka, amul ci.
Bismillah. Nee na boo demee suratul Hijri aaya 87, na gaa yi dem vérifier. Yàlla ni wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal quran al azim. Waa ji pas-pasam yëpp fi la ko laxas. Yàlla mën na ci aay boobu jox naa la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alquran bu tedd. Ndax dégg nga fa julli? Ndax dégg nga fa julli? Ndax dégg nga fa raaka? Ndax dégg nga fa fatiha? Déggoo ko fa. Baat yi kese la waa ji génnee julli, génne si ñaari raaka, génne si julli jàng fatiha, génne si ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, mi ngi ci aay bi. Yebal naa gaa yëpp ñu dem ci suratul Hijri aaya 87, ñu vérifier. Ku jàng français moo xam anglais mu vérifier ndax dafa gis loolu. Maa ngi sàkk yow nga lire aaya bi incha allah.
Waaw, bu ñëwee fii rek si verset 27 bi muy wax: nous t'avons certes donné les sept versets que l'on répète ainsi que le Coran sublime.
Firi ko gaa yi dégg incha allah.
Fii muy nee na jox nañu leen ñetti juróom ñaari versets yi nga xam ni moom ngeen di répété, ainsi que li nga xam ne mooy sellaayu alxuraanu karim.
Léegi dégg nga fa julli? Yow dégg nga fa julli?
Amul julli.
Dégg nga fa baatu Fatiha? Dégg nga fa baatu raka? Dèjà waa ji nee na fii la génnee la mu ko firee moom firi bu jiyoog langue arab, mais Yàlla dafa ni ko jox naa la juróom-ñaar yu ñuy def ci biir yi ñaar ñaar ak alxuraan bi tedd. Nee lii la Yàlla wax, te moom mooy wax chaque jour ni li Yàlla wax wax ko nga yem ci, bu ci yokk bu ci wàññi. Léegi moom nee na waxu Yàlla ji mooy jox naa la juróom-ñaar ñu def ci biir yi ñaar ñaar alxuraan bu tedd. Léegi foofu ba léegi bu ñu ko nanguloon firéem boobu, déggoo fa julli, déggoo fa baatu raaka, déggoo faatee ko. Léegi nu mu def ba génne ci loolu? Te moom moo waxoon ni ko tafsir weddi nga Yàlla. Dañ ko bëgg a ay waxam rek, moom moo ni ku tafsir weddi nga Yàlla, ndax da nga ni waxu Yàlla leeru la fa aajowoo firi. Léegi moom nee na sab amoy fatiha. Léegi kan moo ko wax sab amoy fatiha? Ban aaya ci alxuraan?
Ndax nee na alxuraan mooy firi boppam. Yàlla ne wala xad aataynaaka sab'an, jox naa la juróom-ñaar, mu ne juróom-ñaar yi mooy Fatiha. Léegi kan moo ko wax juróom-ñaar mooy Fatiha?
Fatiha.
Te gisoo ci alxuraanu karim. Nee na mu ne noonoo li mu ko layee, nee na amul benn aaya boo xam ne juróom-ñaari saar la, juróom saar boo xam ne juróom-ñaari aaya la bu lu Fatiha. Loolu waxul lu am, ndax sootul Maa'un mooy araayta lazi juróom-ñaari aaya la. Ñaar lam ko layalee mooy lan la ngeen gis nit ñi di ko def ci julli, nit ñi di koy baamu sagg loolu Fatiha. Léegi loolu ñuy julli di ko def ci julli di ko baamu muy Fatiha boobu, sunna moo ko jàngale. Yow nag ngay weddee sunna ni wérul, ngay bëgg a firi aaya di référence sunna pour firi aaya bi. Moom contradictoire bi waa ji nekk moom moo jéggi dayoo.
Contradiction bi.
Contradiction boobu.
Bi, waaw.
Contradiction waa ji nekk moo jéggi dayoo. Léegi déjà sunna yonent bi moo ñu wax ni sab abu Fatiha la, mais moom la mu wax la muy saxal mooy bu dee alxuraan la wax ni moom mooy firi boppam, dafa waroon génnee ci biir alxuraan fu yàlla waxee ni sab a mooy Fatiha, mooy lu existé wul, yàlla wax ko. Kon dafa dem ci firi sunna yonent yàlla Muhammad, mu firee ko baat bi te dafa weddi sunna. Léegi li ñuy laaj bépp coraniste ak moom mu génne ñu ci biir alxuraanul karim fu yàlla waxee ni sab a mooy Fatiha. Bu ko defulee rek moom firi na, bu ko defulee rek moom jël na ci sunna te moo waxoon ko defee digga yàlla. Kon dañ ko delloo ko bi ak képp kuy coraniste pour ñoom bañu rek ñi nga xam ñi ngi leen di nax, leen dugal ci weddi yàlla goo xam ni julli programme julli boo xam moom moo ko tëral muy lu doy waar. Ñaar minal masaani, masaani, masaani mooy lu ñuy répété, moom mu firee ko ñaar ñaar, tekkiwul ñaar ñaar. Yebal naa ñëpp lañ dem suratul Hijri aaya 87, ñu xool traduction masaani, firiwul ñaar ñaar, existewul. Ba pare nag mu wax ci lu doy waar, mu ne boo gisee ñaar ñaar masa yàlla wax masaani mooy day fekk muy ñaar ñaar yoo xam ni ñaar ñaar yu bokkul la. Mais nag bu fekkee ñaar ñaar yu nduróo la, mas naa mas naa la yàlla wax, moom moo ko wax. Dañuy indi ay preuve ci waxam.
D'accord.
Mu ne masaani bu ko yàlla waxee, day fekk muy ñaar ñaar yoo xam ni ñaar ñaar yu nduróowul la. Mu ne kon muy ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Léegi nañu xool ndax alxuraan dëggal na li waa ji wax wala waa ji moom moo wax ay wax boppam kese. Incha Allah ñu dégg ay waxam.
Lii tax masna du am jamu, day fekk mbir yi nekk benn xeet. Par exemple, su fekkoon ne mbir yi ay taxaw kese la, su dee ay taxaw kese, donte julli yi taxaw la, maanaam ñaar ñaar rek lay nekk, mooy masna masna bi. Su boobaa masna rek lay nekk. Masna li muy firi mooy isnayni isnayni, du isnayni mais isnayni isnayni. Loolu maanaam noonu lay tëddee bi takraari.
Dégg nga, nee na bu dee yàlla waxee mas na, day fekk muy ñaar ñaar yu nduroowul. Waaye bu dee ñaar ñaar yu nduroo, nee na bu yàlla waxee masaan yi day fekk muy ñaar ñaar yu nduroowul. Waaye bu dee mas na, nee na ñaar ñaar yu nduroo la. Lii du arab, du dara, moom moo ko ràbb ci xelam. Léegi dañuy dellu ci alxuraan. Alxuraan ci jëm boppam moo koy weddi.
Lu alxuraan wax, Oustaz?
Alxuraan boo demee, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul Hud aya 40, 39 ba 40, ba muy wax Nuuhu alayhi salaam: hatta iza jaa amruna wa faara tanuur xulna ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni. Léegi Nuuhu alayhi salaam bi muy defar gaal ba yàlla ne ko yéegalal lépp loo xam ne ñaar ñaar la. Kon yaakaar naa ñaar ñaar nduroowuñu, ndax ñaari gaynde, ñaari muus, ñaari xaj, ñaari nangam. Kon ci yoon bu dee Mbàkke Saaxo nee na yàlla bu waxee ñaar ñaar, fekkee ñaar ñaar yu nduroowul la, masaañ la utilisé. Kon fii masaañ la yàlla utilisé. Te yàlla dafa ne ko ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni, yebal lépp loo xam ni ñaar ñaar paire la, ñaar ñaar. Waxul masaani, waxul ahmil fiha min kulli zawjayni masaani. Kon lii moom moo ko rab, mais du xam-xam. Dañu bëgg a wan gaa yi ni waa ji jàngul. Sénégal dafa yomb ndax jàngal aaya firi, ñu ne alxuraan nga wax, mais est-ce que la nga firi ak la aaya bi wax benn la?
Waaw, ñoom seen téere yi fa lay jógee?
Non, ñoom yoruñu ay téere.
Yoruñu ay téere.
Déedéet, du ay téere lañ yor. Ñoom alxuraan lañuy dem rek jukki ci loo xam ni ñoom moom lañ bëgg indee lëntal. Jukki seen jubluwaay yëpp nag benn jubluwaay la, mooy effacer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom dañ lay wax carrément la yonent bi lantinoor la, mooy li ko yàlla sant mooy jàng aaya pare ci, amul leneen. Nee na jëmmam bi am benn solo, nee nañ koy waru koo roy. Nee na jëf yi muy jëf après alxuraanu karim mook suñuy jëf ñooy am. Nee na gisuñu yonent ma ci alxuraanu karim, kenn waru koo jël. Déedéet, danañ ba yegg ci ni gënul benn yonent, xeetam gënul benn xeet, fi ñu koy teg yeggu fa. Seen wax la, rawat na moom seen njiit moomu la. Yegg na ci wax yonental man ni nee na yonent yàlla mat kenn waru ko bëgg. Nee na bëgg yonental mat bokkaale yàlla la. Mu jàng benn aaya: wa minan naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Xool li mu lëntalee loolu. Mu dem ba yegg ci balaa Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi ci la mu nekkoon avant Yàlla ko yónni weesuwul li waa Màkka nekkoon. Waa Màkka li ñu nekkoon mooy jaamu xërëm, naan sàngara, lu bon. Nee ci loolu la yonent bi nekkoon. Pour ñu bëgg a xamal doomu aadama yi ni kii li mu jëm ak yéen mooy effacer yonent Yàlla Muhammad, wan leen ni kii nekkul dara. Subhanallah, sallallahu alayhi wa sallam, wan leen ni kii nekkul dara. Léegi nag bu boobaa yéen dootoon jiitu jàngaleem, mais moom njàngaleem leen jox, moom leen yóbbu ci ay vidéo am. Demee sama vidéo 15, sama vidéo 16, sama vidéo 17, leeral naa ko fa.
D'accord, yaa Oustaz, yaa Oustaz, ba si julli juróomi sax, ñoom nee nañu sax julli booy xool du juróom mais ñett la.
Dafa am si faral si ma xamalal leen.
Alxuraan am na fu ko Yàlla waxee si alxuraan?
Amul. Gis nga, alxuraan Yàlla dafa junj ay waxtu, mais exact waxtu yi sax sunna moo la ko leeral. Yàlla dafa junj ay waxtu. Ñoom laaj leen bépp coraniste, moom waa ji moom Sakho juróom waxtu lay julli. Na ko gaa yi laaj julli si julli tàkkusaan fan la ko Yàlla alxuraanu karim du ko génne, du ko si génneel. Ay yi nga référence bu la si génne julli tàkkusaan pour dire. Léegi ñoom nag kuréel yi ñu doon dafa am ci ñoom kuréel yoo xam ne comme moom ñaar ñaar lay julli, muy juróomi julli. Am na si yeneen kuréel yoo xam ne 10 raaka lay julli. Am na si yeneen kuréel yoo xam ne ñaari raaka la, ñaari waxtu la ñuy julli. Am na si kuréel yoo xam ne neen julli 45 minutes la. Am na si kuréel yoo xam ne ñoom benn raaka la ñuy julli. Am na si ñoo xam ne dañuy julli ñaan kese la. Ñun waxtaan nañ ci ay xale yoo xam ne sax dañ dem ba à la fin ñoom ñu ne léegi ñoom dañoo stand by julli léegi, ndax amatuñ preuve julli ci alxuraanu karim. Léegi dañuy tegee ni julli ba keroog ñu am preuve ci alxuraanu karim. Kon logique bi leen pas-pasu coraniste bi yóbbu. Léegi nag képp ku bëgg ñu lay manipuler, nga bàyyi li nga xam ne 2 milliards de personnes julli ak borom xam ne fi nekk, ñi ci nekk ay borom xam-xam, ñii judd ci arab namp ko, jàng ko, xam ko, ñii jàng ko ba xam ko, nekk ci loo xam ni moom la Yàlla jàngale yontal Muhammad, nga nangu benn waaye bu ñëw déggu sax arab mën la génnee sa pas-pas dugale ci caaxaan yi, bis boo dee sa borom da nga ko rëccu.
Da nga dégg sax si ñoom, si yenn borom xam-xam yi sax ñuy wax julli geste la rek. Intention bi moo am solo.
Xam nga.
Geste yi ngay def nii amul benn.
Voilà, dafa am ay kuréel si ñoom yi wax loola. Moo tax ñoom dañu la comme ñu toog waxtaan nii yaa ngi julli. Am na si kuréel bi wax loolu, ñu toog waxtaan nii pour ñoom yaa ngi julli. Mais kuréel waa ji nga xam ne moo gën a law Sénégal muy Sakho, Mbacke Sakho, ñoom julli comme li waxoon naa la kabar gi, indi naa la firnde ni amul sosaan ci alxuraanu karim, indi naa la fatiha bi ñëwul ci alxuraanu karim, boo ne fatiha boobule yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Yonent Muhammad boo demee ci hadis boo xam ni Muslim génn na ko ci 451, Bukhari génne ko ci 759, hadis Abu Xataada, mu ne yonent bi sa salam bu daan julli tisbaar wa tàkkusaan, ñaari raaka yu njëkk yi day jàng fatiha ak saar, yee ñaari raaka yu mujj yi mu jàng fatiha kese. Beneen hadis bi Ubaadata ibnu Saamit moo ko génnee, boo demee ci Abu Daawuda hadisu 922, boo demee ci Bukhari 756, Muslim 394, yonent bi ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kenn du julli te jàngoo fatiha. Kon moom kii la ko jëlee. Ñu indi nag li waral ni aaya boobu mu référence woo ni fatiha la, fan la ko jëlee. Nañ dem ci hadis boo xam ne Bukhari moo ko génnee, mu hadisu 5006, muy benn waay moo dugg ci jàkka ji julli ba pare ñëw nuyu yonent bi, muy julli, yonent bi ko woo wuyu ko. Bu mu paree yonent bi ne ko ndax ma lay woo wuyu ma? Mu ne ah, dama doon julli. Mu ne ko xanaa Yàlla waxul ni yéen ñi gëm Yàlla wuyu leen Yàlla ko yonent bu ñu leen woo ci leen dundal? Yonent bi ne ko xanaa duma doo ñëw ma wax la balaa ngaa génn ci jàkka ji, ma wax la loo xam ni mooy saar bi gën a mag ci saar yi. Mu ne yonent bi nag di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba ñu waaj a génn jàkka ji, mu ne ko ah waaw, léegi ma waxoon nag xanaa da nga ko fàtte. Yonent bi ne ko mooy sootul Fatiha, mooy sab'ul masaani, mooy aaya bi Yàlla wax ni wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim, moom bi Mbàkke Sakho référence. Kon sunna la ko jëlee. Kon yonent bi moo ñu leeral ni aaya boobule Fatiha lay wax, mais bu dul woon loolu kenn mënut a wax juróom-ñaar nga ni Fatiha la. Pour wan ni waa ji ni muy manipuler gars yi day sàcc sunna, ñëw wan ni alxuraan kese la.
Waaw, ñoom coraniste yi ñu ñuy jàppoo, yow Oustaz, ñoom nan ñuy jàppoo?
Xam nga ni ñuy jàppoo ñoom.
Am ñuy def ñeenti ñeent, am ñoo xam ne ñeenti cër.
Déedéet, ñoom de un sëlma la ñuy commencé, ndax ñu ne raxas loxo, Yàlla wax ko ci alxuraanu karim.
Ah, quatre parties la.
Voilà, sëlma la ñuy commencé, raxas say conc ba fii, sa massa sa bopp, raxas say tànk. Léegi nag xam nga ñàkk bi ñàkk xam mooy yow, est-ce que femme bi jaay jën, maçon bi, ki liggéey ci wàllu chimique, day ñëw rek war a jàpp rek jël loxo jël jox sëlmu, lu muy njëkk a def ba pare?
Raxas.
Raxas ba pare. Moo tax yonent bi loolu sunna la. Loolu même boo ko defee sunna, obligation da nga koy def. Moo tax wallahi azim, Yàlla nañ Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La Yàlla wax li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Léegi nag boo ñëwee ci bopp, nee na Yàlla waxul galax ndiku Ak sarax ndiku sëlmu la wax, raxas leen seen kanam. Léegi damay laaj ndax bakkan ak gémmiñ dafa bokk ci kanam? Nit mën naa raxas bakkanam gémmiñ nga raxas sa kanam. Léegi ñàkk bi ñàkk comprendre. Ñaar, Yàlla ni masaale seen bopp. Est-ce que Yàlla xoo xam masaa kaw bopp bi? Ñoo ñu masaa kaw bopp bi. Léegi nopp dafa bokk ci bopp. Ñoo di ñu masaa bopp ndax nopp bokk ci bopp. Est-ce que lii xam-xam la? Yàlla masaale seen bopp la wax. Léegi fa la Yàlla waxee masal kaw bopp bi kese? Léegi bopp mooy dalee fii ba fii. Al uznaani min ra's. Kon nopp ci bopp la bokk. Yàlla bu nee masaale seen loxo, loxo fii la commencé ba fii. Lii kaf la tenq. Léegi est-ce que fii la Yàlla wax ba fii wala fii la Yàlla wax ba fii? La yonent bi moo ñu koy leeral. Kon bu ñu duggoon ci wàllu njàpp ba ci tànk bi Yàlla wax ar rijlu fii la commencé, mais bu dee ndëgg bi alxadam la. Yàlla waxul masaale seen xadam, seen rijul la wax, wa arjulakum la wax ilal ka'bayni. Kon tànk bu dee fii nga commencé, mais yonent bi moo ñu wax ne fii la. Kon ñoom li sunna daldi jagleel mbir yi la ñu jël utiliser ko ndaxee ko ay alxuraanu karim. Waaye dafa bëgg ñu ñëw ci benn point ci julli gi ba tey, muy wàllu ruko.
Ruko fa laa bëggoon ñëw. Allez-y.
Léegi wàllu ruko, est-ce que ruko lu muy tekki ci arab moom mooy sëgg jàpp say om? Tekkiwul loolu.
Ruko lu muy tekki?
Ruko ma day tekki lu bari.
Comme la
mooy incliné wu, incliné wu ruko lay tekki.
Boo incliné wu ruko.
Ruko nga. Ruko day tekki sujjóot, day tekki wàcc suufel sa bopp, day tekki lu bare bare. Mais kan moo ñu wax ni bii la Yàlla wax?
Kan moo ko wax, yaa Ustaz?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax loolu, moo ñu wax bii la Yàlla jàngale ci Alxuraan, la Yàlla dañ ko appliqué. Léegi moom boobu la appliqué pare jël benn aaya indi baatu rukkoo kese. Léegi ñi nga xam ne ñi ngi leen di nax, est-ce que baatu rukkoo dëgg dëgg day tekki sëgg jàpp say oom ba tolloog net? Déet. Kan moo jàngale formule boobu la?
Kan moo ko jàngale?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Kon day dem tibb ci sunna. Léegi nag mu ne bu rukkoowee la muy wax mooy subhaana rabbil azim. Est-ce que Alxuraan dafay ne boo rukkoo wax subhaana azim? Amul benn aaya ci Alxuraanu karim bu ko Alxuraan wax.
Kon fan nu ko jëlee?
Léegi dama bëgg nga jàng aay boobu, incha Allah ñu xool bu ñu ko jëlee.
Fan nu ko jëlee bala may ñëw si.
Ma nga ca sootul Waaqia.
Si bala may ñëw, yaa Ustaz.
Ma nga ca sootul Waaqia, mooy aaya 74. Lu dalee 70 ba 74. Na gaa yi dem vérifier foofu.
Gaa yi aaya 70 ba 74. Voyez-vous donc le feu que vous obtenez par frottement? Mu ñëwaat mun ko est-ce que vous avez créé son arbre ou sommes-nous le créateur? Excusez-moi, sommes-nous le créateur? Mu ñëwaat ni nous avons fait un rappel de l'enfer et un élément utile pour ceux qui ont besoin.
Léegi fii moo ko ñëpp dégg ñu xam.
Bu njëkk bi dafay ñëw muy voyez-vous donc le feu que vous obtenez par frottement. Safara bii nga xam ne yéen a koy am si boo leen di frotter, mooy bu njëkk. Mënoon nga jël ñaari xeer frotter ko, lii nga xam ne mooy safara génn ci. Beneen bi muy est-ce que vous avez créé son arbre, mooy est-ce que créé nga li nga xam ni mooy gàncax bi. Mu ñëw muy sommes-nous le créateur, est-ce que ñun noo ko créé. Beneen bi mu ñëw nous en avons fait un rappel, muy noonu leen di fàttali li nga xam ne mooy safara dafa nekk benn élément boo xam ne dafa utile si ñu ko soxla.
Léegi nag dafa leer. Afara'aytum an-naara allati turuuna antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munsi'uun nahnu ja'alnaaha tazkiyatan wa mataan lil muqawwiin fasabbih bismi rabbikal azim la Yàlla wax.
Firi nu ko yaa Ustaz.
Yàlla dafa ne ndax gisu leen safara si ngeen di taal di ko jëriñoo, ndax yéen yéen a saxal garab ba wala man Yàlla maa ko saxal? Man Yàlla maa ko def muy xéewal ngir ku tukki ak ku tukkiwul. Kon nag na nga sàbbal sa turu borom bi nga xam mooy ki màgg. Kon borom bi la defal loolu. Da ngaa dégg fi julli? Da ngaa dégg boo rukkooy wax ko? Kon ki rukkoo wax lii fan la ko jële? Kon dafa dem ci sunna. Fekk yonent Yàlla Muhammad ci hadis boo xam ni ki ko génnee moom mooy ni ñu ko waxatee, ci Yamaan yi moo ko génnee. Moom mooy hadis boo xam ne yonent moo ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaana rukkoo day wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Bu masaana rukkoo day wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Mooy Xuzayfa ibnul Yamaan. Léegi moom pourquoi mu tànn baat bi te Yàlla wax ko jox ko julli? Lu tax tànnul astaghfirullah? Lu tax tànnul laa ilaha illallah? Lu tax tànnul allahu akbar? Lu tax tànnul subhanallah? Lu tax tànnul hasbunallahu wa ni'mal wakil? Lu tax mu tànn baat bi? Kon dafa dem ci sunna la ko gis. Kon day koppee gi sunna, ñëw xool benn baat bi, turu baat bi rek Nekk ci alxuraanu karim uti li jultiwul Yàlla ni ko dafa julle, mu jël ko ni am naa dalilu julli rukkoo. Kon képp koy def ne la wóor ni sunna la ko waa ji sàccee. Kon waa ji dafa fabriqué julleem boo xam ne toute pièce moom la, mais lenn du ci alxuraanu karim.
Donc ñi di wax coraniste, basé wuñu ci Coran bi, du ñuy tibbee ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlaat seeni xel xool nu ñu koy modifier bu mu mën a leer su nopp nit ñi.
Waaw, ñu indi benn aaya nag di ko jéem a layeen ci aaya bi lañ ko jëlee, te boo demee réellement ci aaya bi doo ko fekk.
Doo ko fekk.
Léegi nag li gën a doy waar mooy nee na fan la jëlee ni boo rukoowee da ngay jàng ñu ko waxtee subhaana rabbil azim. Aaya bi mi ngi sootu Saad, sootu Saad. Booy ku dem sootu Saad aaya 23 ba 24, Yàlla di wax ak Daawuda, mooy bi gaa yi ñaari sàmm yi ñëwee ci Daawuda ko Daawuda àtte leen, ñoo rek sotoxlu ci biir kër gi. Waaw, ba ñëwee sotoxlu ci biir kër gi, Daawuda daal di tiit. Ñu ne ko bul tiit, ket daa am ku tooñ morom ma, dama yor 90 xar, kii yor benn, mu ne ma naa jël sama benn xar bi jox ko mottali 100. Daawuda ne laxat zalamaka bi su'aali najatika ila ni'ajihi. Yàlla mu inna kasira min alxulata la yabghi ba'duhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilu salihati wa xalilun ma hum. Yàlla mu ne wa zanna Daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra rakian. Kon li Yàlla wax foofu le mooy dèjà yow rukoo sabbal jëlee woo ko ci yonent Yàlla Muhammad ci alxuraan, yaa ngi ko jëlee ci Daawuda alayhi salaam, te Daawuda julliwul woon. Daawuda daa am ñaari jur at, ñaari sàmm yu dugg ci biir pour mu àtte leen. Bu ñu waxee pare, Daawuda jàpp ni loolu Yàllaa ko nattu. Bi gaa yi paree, Daawuda daal di rot, daal di sujjootal Yàlla. Mais Daawuda julliwul. Yow naka ngay jullee dalilu julli ngay référence ci Daawuda bi nga xam ne julliwul? Benn wuute gi fa am mooy Daawuda alayhi salaam, Yàlla dafa ni fastaxfara rabbahu wa xarra raakian. Daawuda fekkee ni raakian boobu la wax mooy rukkoo, Daawuda dafa jéggalu Yàlla soo koy rukkoo. Moom daa rukkoo pare soo koy sàbbal ci julli. Kon wuute nag da aaya bi foofu dèjà. Aaya bi Daawuda dafa jéggalu Yàlla soo koy rukkoo, moom mu rukkoo soo koy sàbbal. Daawuda jéggalu la def, moom daa sàbbal. Pour wan ni da waa ji ni mu wuuteeg alxuraanu karim. Ba pare wa xarra raakian, xarra foo ko dégg mais waa ji yegg na suuf. Kon Daawuda rukkoowul. Léegi raaki an boobu ñàkk dégg arab moo tax mu jàpp ne rukkoo la. Raaki an wax naa la day firi sujjóot, rukkoo day firi toroxlu. Daawuda dafa rot toroxlu borom bi subhaanahu wa taala. Kon raaki an foo ko déggee waa ji romb na oom bi, mi ngi ci suuf.
Yaa saas nga baal ma rek nu dellu nu génn tuuti suñu thème bi, ñëw si wàllum dog jamonoy koor. Bu nu génnee si koor yàggul. Ñoom duñuy wax ni Yàlla sunu borom amul fenn fu mu waxee ni heure dog bu jant bi duggee la. Dafa ni koor bëccëg la ba guddi. Guddi mooy après timis.
Xam nga loolu day wane ni ñàkk bi ñàkk dégg arab la. Ma ne coraniste seen jafe-jafe mooy dégg langue arab. Xam nga summa atimmu siyaama ila layli, mottali leen koor gi jëm guddi. Waxul ci guddi, jëm guddi la wax. Da nga dégg ñu ne autour ila
Touba.
Est-ce que boo tegee autour bi yaa ngi biir Touba? Jëm lañ la wax, waxuñu dugg ci biir. Comme xamuñ dañoo ràññeew la mooy ilaa ak yooyu. Maam baatu arab, arab ci moom lañ comprendre. Mais Yàlla waxul nga dem ba dugg ci, nga dem ba yegg. Yegg ak dugg bokkul. Yegg naa RDV ak dugg naa RDV bokkul. Yegg la Yàlla waxul dugg. Léegi Yàlla naka la ñuy waxee ñun ni uhilla lakum layta siyaami rafasu ila nisaikum, man Yàlla dagal naa leen guddi weeru koor, man ngeen lekk naan ngeen ànd ak seen soxna. Ba pare Yàlla nañu war bi ci guddi gi. Kon day waroo de. Da nga Yàlla dagal leen guddi ba pare diggaa ñu war ba ci biir guddi gi. Kon benn partie ci guddi lañ daganal. Kon loolu de sa amul. Mooy wan ni fi ñuy layee mooy dañu timis ak guddi bokkul.
Bokkul.
Ndax suñu borom dafa ni falaa uqsimu bi safaqi wal layli wa maa wasaq. Dafa wàcc safaq mooy ba jant bi duggee mu soogay wàcc guddi. Loolu ñàkk dégg arab la. Guddi dafa am ay étape. Suñu borom day wax ni wa samsi wa duhaaha, giñ naa jant bi ak yor-yoram. Wal xamari iza talaaha, mu ne wan nahaari iza jallaaha, giñ naa ci bëccëg gi buuree ko. Yor-yor daa bokk ci bëccëg. Lu tax Yàlla wax yor-yor pare sama waxaat bëccëg? Étape par étape la.
D'accord. Oustaz, nu ñëw si ñoom coraniste yi, seen julli amul sëlmal, amul taaya. Yàlla sunu borom dafa wax fenn si biir alxuraan ni boo leen di julli, boo leen ñëwee ba fi ngeen war a kiiwee bala ngeen di sëlmal, da ngeen di taaya doogaam di sëlmal.
Xam nga li gën a yéeme mooy sujjóot ba. Léegi est-ce que sujjóot moom mooy tekki Sëgg teg say jë.
Sujjóot lu muy tekki?
Sujjóot day tekki jaam, day tekki jàkka lañu koy wax masjid.
Masjid.
Masjid. Est-ce que sujjóot rek nga fay def? Masjid lañ fay la ni tuddee jàkk, est-ce que sujjóot rek nga fay def? Da nga fay sujjóot day tekki toroxlu ba jaamu Yàlla. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Lu ci asamaan suuf day sujjóotal Yàlla. Yàlla li ci asamaan suuf day sujjóotal Yàlla. Jant beeg, weer weeg, biddéew yeeg, mala yeeg, lépp day sujjóotal Yàlla. Est-ce que gis nga jant bi wàcc ba suuf teg sujjóotal Yàlla? Est-ce que gis nga garab yi teg ci xob sujjóotal Yàlla? Mooy dañuy jaamu Yàlla. Kon sujjóot mooy tekki jaamu Yàlla. Léegi kam moo ñu wax nii sujjóot bii ñuy sujjóot moom la Yàlla digle ci julli gi? Yàlla wax ko fenn, yonent moo ñu ko jàngal.
Amul fenn.
Déedéet.
Fenn fu nu jàngale
ni Yàlla ndax sujjóot dafay tekki lu bari.
Bari si biir Alxuraan amul fa.
Wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal asal. Yàlla nee na képp garab yi, seen keppaar yi ni ñuy déplacé woo, sujjóot la. Kon sujjóot dafay tekki lu bari, mooy dañuy torox Yàlla, dañuy jaamu Yàlla. Léegi nag foog nga xam Alxuraan jàngal la ni yéen jullit ñi forme bii laa leen sant. Loolu yonent moo ñu ko jàngal.
Te ñoom nañu sujjóot.
Ñoom ñu ngi sujjóot, même sujjóot bi yonent bi jàngale. Fa man ni gars yi dañoo nekk ci heure musiba boo xam ni képp leen doon topp ñu sànk la. Mooy yonent moo ne Yàlla daf maa digal ma sujjóot ci juróom-ñaari yax. Mu ne bii bakkan beeg fii, ñaari tenq yi, ñaari oom yi ak tànk yi, muy juróom-ñaar. Moo tax muy sujjóote noonu, mooy Yàlla moo ko digal. Léegi moom mu jël sujjóotu yonent boobule, jàng benn ay Alxuraan, Yàlla sujjóot lee rek, mu ne sujjóot li sujjóot a ngi. Léegi ku amul xam-xam da ngay jàpp ne baat sujjóot moom mooy lii, fekk yonent moo ko firee nii. Mais bu doon yonental ma salama, sujjóot moo tekk lu bare bare, moo tekk lu bare bare. Kon loolu benn erreur la. Léegi nag mu ñëw ci moom sujjóot sabal Yàlla. Léegi ban aaya ci Alxuraan la Yàlla wax ni boo sujjóot da ngay sabal Yàlla?
Am na.
Nee na fi mu ko jëlee mooy sabbi isma rabbikal aala. Léegi sabbi isma rabbikal aala, is Yàlla fa wax julli? Is Yàlla wax ni wax ko ci julli?
Est-ce que junju ko fa tamit? Yaa Oustaz.
Sabbal sa borom bu màgg bi. Léegi daa su booy julli nga wax ko. Yow daal yaa tëgg sa Alxuraan rek, yow dem xool loolu nga indi ko.
Ah, mën na am yaa Oustaz nag foofu nag Yàlla sunu borom nag daf ko fa junj.
Léegi Yàlla mooy junj, moom mu xam ko, waaye yonent bi du ko xam. Nga dàqal yonent bi loolu, yonent bi amul droit lu jàng aaya, moom mu am droit, moom Yàlla junj mu mën koo leeral nit ñi lii si Yàlla na mu ba pare yonent bi ñemewul loolu. Kon léegi moom moo ëpp sañ-sañ yonent bi Yàlla yónni ci diine bi. Léegi loolu xadis boo ci indi. Léegi aaya bi muy layee moom mi ngi sootul Hijr yi, aaya 96 ba 98. Yàlla wax ni: wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Gars yi bi ñuy xas yonent bi di ko ŋàññ, Yàlla ni ko xam naa ne li ngay wax, li ñu lay wax ñoom ma ngi lay naqari, waaye nag na nga sabal sa Yàlla, na nga sabal sa borom, na nga sant sa borom tey sujjóot. Wa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Na ngay sabal sa borom, da ngay bokk si ñuy jaamu Yàlla. Léegi nag mu ne fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin, mooy kon boo sujjóotee na nga sabal. Te fa sabbih bihamdi rabbika, na nga sabal sa borom, wa kun mina sajidin. Bu doon loolu sax sabal moo jiitu sujjóot. Kon bu doon loolu kon sabal moo jiitu sujjóot.
Mooy jiitu.
Moom mu làmbeer ko si sujjóot ba pare soo koy sabal. Moom ay bu référence rek boo dem fekk fa mu waroog aay bi. Bu doon loolu la Yàlla wax, kon sabal moo jiitu sujjóot.
Mais loolu est-ce que problème mu dégg-dégg, yaa Oustaz?
Du dégg-dégg. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala dafa am fu ñu joxoñ. Mooy Yàlla yónni yo doon mu nekk estati tari aaya pare ci saxaaba yi ku jox mooy demal xool noo ko déggee baax na. Non, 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 non.
Kon donc du noo ko déggee baax na.
Déet, loolu moom waxam noonu la. Moom dafa mel ni yonent bi doon jàng aaya rek pare ci. Déedéet. Lan la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi Wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatu minhum maaka.
Lan la ko waxee?
Bis boo nekkee seen biir na ngay taxawal julli, am mbooloo bu julli ànd ak yow. Kon saxaaba yi Yàlla sant leen ñu jéem a jël Alxuraan, jéem a càmbar ñu jullee, waaye dafa leen sant pour ñu topp yonent bu jullee ñu julli ànd ak moom. Ca la ñuy xamee ni lañuy jullee.
Ñu koy roy si nu muy julli.
Waaw, saxaaba yooyu nag suñu borom dafa ñuy wax ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñun bu ñu gëmee kem ni saxaaba yi gëmoon, tegu nañ ci njub. Léegi nag saxaaba yi nan lañ ko defoon? Mooy dañ doon xool la yonent bi def, ñu defee noonu. Léegi ñun bu ñu bëggee wuuteeg saxaaba yi, mooy teguñ ci njub, teguñ ci njub. Te Yàlla dafa tëkku loolu: wa man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Boo demee ca sootu Nisaa ay 115, Yàlla mu ne képp koo xam ne wuute nga ak yonent bi, nga jël beneen yoon boo xam ne julliñ jëliñ noonu, 2 milliards jullit ci àdduna bi ngay lépp ñu def noonu, wa yattabi gayra sabilil mu'minin, Yàlla mu ne nuwallihi ma tawalla, kooku fa mu bëgg a féete mooy yoonu seytaane, dinaa ko féetale, wa nuslihi jahannam, ëllëg jahannam laa ko yóbbu, wa saat masira, mu am mujj gu ñaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Kon lii dafa doy waar.
Doy na waar yaa Oustaz, waaye nu ñëw rek ba si coraniste yi, nee na ñoom jigéen bu gisee mbaax mën na julli, ndax amul fenn fu Yàlla waxee si biir Alxuraan ni jigéen bu gisee mbaax warul julli.
Ba ci woor, ba ci woor aussi.
Léegi balaa ñëw ci question boobu, ñu jeexal seen sëlmal ñoom.
Ndab ya saas.
Seen sëlmal moo gën a reelu.
Ñuy sëlmale.
Ñoom amuñu sëlmal, dañuy sujjóot dem yaa rek ñu jug dem seen yoon.
Bu ñu ñëwee ba rakk bu mujj.
Rakk bu mujj bu ñu sujjóot Amul taaye de.
fu waroon toogee taaye sujjóot. Taaye sëlmal.
Déedéet.
Amul taaya.
Rakk bu mujj bi dañuy sujjóot ba mu yàgg rek, ñu ne ba ñëpp dem seen yoon. Nee na julli fa lay jeexee. Yàlla wax ni fa iza sajadu, suuratu Nisaa yi ay 102. Ñu ne du sujjóot jeex. Te li gën a yéem mooy saar boobu la, aaya boobu Madina la wàcc. Ci wàllu guerre la doon wax. Te yonent bi mu commencé julli Màkka. Léegi yonent bi nan la commencé julli Màkka, sëlmal julli wàcc Madina. Léegi yonent bi xam buy julli Màkka moom daaw sëlmal.
Sëlmal, d'accord.
Moom man ne yëpp ci xel lañ ko ràbb. Ci xel lañ ko ràbb.
Yaa Oustaz, waxtu bi mënu dab. 7 simili rek moo si des. Ñëwal ma rek sama question boobu. Si jigéen bu gisee mbaax, warul, dafa war a julli si ñoom coraniste yi.
Léegi xam nga, ma jox la benn misaal bu gàtt. Mooy yow boo yoroon sa oto di ko dawal, wala nga teg fa benn moo xam apprenti la, nga ne ko amul paas bu mu dugg, ko amul paas bu mu dugg. Man ma ñëw ne ko damay dugg, ma am sa paas, ma amoo paas, mu ne ma doo dugg. Ma ne ko non non, est-ce que Fadiga nee na bul dugg? Est-ce que loolu lay la? Fadiga waxul tur, ko amul paas, man ma ñàkkee paas rek maa ngi si biir, soxla mu wax turu kenn. Suñu borom dafa sartal julli laab. Wa in kuntum junuban fattaxaru, mooy boo leen amee janaaba na ngeen laablu balaa ngeen julli. Kon ku laabul mooy doo julli. Kon léegi nañ xool jigéen ji nga xam ne day gis mbaax ndax laab na. Yàlla mu ne wa yasalunaka anil mahid qul huwa azan, ñu ngay laajte mbaax ne lor la. Fa'tazilu nisaa fil mahidi, yéen borom kër yi sooy leen jigéen mu gisee mbaax. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, bu leen jegee jigéen ñi ba keroog ñuy laab. Kon Yàlla nee na jigéen ñi gisul mbaax, ñu gis baax laabul. Te Yàlla moo ni fee balaa ngeen julli ngeen laab. Waa ku laabul lu muy jullee? Laaj leen ndax ku laabul dana julli.
C'est paradoxal.
Kon Yàlla mi sarta julli laab moo ne jigéen ji gis mbaax laabul, jarutul ñu wax ay julli julli. Kon la tax mu mën a julli newul ci moom.
Newul ci moom. Ci woor nag.
Ah.
Woor.
Bépp xeetu jaamu Yàlla balaa nga ko def da nga war a laab. Kon ñàkk laab boobu mu ñàkk laab moom moo ko xañ julli, moo ko xañ koor.
Ndax boo seetloo
Ndax boo mu ñëw, ndax boo xoolee borom këram mi ko daganoon, lu ko Yàlla wax? Sori ko ba keroog muy set.
Muy laab.
Te bu ànd ak moom muy def, da def lu xaram, te pourtant dagan na ko. Kon moment boobu bu nekk mooy moment boo xam ni mënta ànd ak jaamu Yàlla.
Ndax li ngay wax nii rek yàggul noonu, gis nañ ci benn waay bu am influence nu invité ko ci benn télé. Mu ni waa ji waxal ma fan la Yàlla waxee jigéen bu gisee mbaax dafa war a woor. Man samay soxna duñu woor bu nu gisee mbaax.
Léegi lii mooy erreur, fan la Yàlla wax? Xam-xam bii moo cëkk. Boo amul xam-xam ngay tëral, dafa am loo xam ne soxla Yàlla li ko wax. Mooy Yàlla bu fekkee yow li wax naa ko sànq, boo nee sama ko amul paas bu dugg, soxla nga tur. Ku amul paas bu ñëwee ci la bokk, soxla tur jëw. Kon Yàlla bu nee julli moom condition julli mooy laab. Wa in kuntum junuban fattaharu, na ngeen laab la balaa ngeen a julli. Te Yàlla moo ne, Yàlla ci boppam moo seere ndaw si dafa laabul. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, yow jëkkër ji bu ko jege ba keroog muy laab. Kon Yàlla moo seen ndaw si laabul.
Macha Allah, yaa oustaz, am na solo. Waaye sama dernière question yor yaa oustaz mooy tey yéen oustaz yi yéen fi teewal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mission la. Waaye yaa oustaz, ñu mel ni yéen bëriwul lu leen di gis espace médiatique bi. Lu yéen lu mel ni yéen bëriwul fii nga xam ne ñi ñëpp duñ fay daw, rawatina ndaw ñi. Muy TikTok. Man parfois damay dugg ci panel mais damay tiit. Parce que nee naa la bu sa dafa am ñaar, dafa am ñett. Ki la sut xam-xam, ki nga toll xam-xam, ki nga xam ni yaa ko gën néew la xam-xam. Ki gën a néewle lu waay wax rek dafay jël foog ni lu mooy lu baax. Yaa oustaz, tax kenn du leen dégg, lu tax kenn du leen gis?
Alhamdulilah, ah kay, ñu ngi ci TikTok bi di ak sama benn équipe boo xam ne kii affaire bi di live chaque lundi ak chaque jeudi, ñuy commencé 21h30.
Ma may la rek nga wax live bi tur bi.
Benn panel bi ñuy wax Doomu Réew mi. Doomu Réew mi, chaque lundi 21h30 la ñuy commencé ak chaque jeudi 21h30 di leeral rawatina pas-pas yi nga xam ni ñoo jóg uniquement ngir màbb diine. Ñu leeral dernier point bi.
Waaye yaa oustaz, waxtu bi moo dab rek.
Desul benn minute moo leeral.
Allez-y, allez-y.
Waaw, mooy ñoom nee nañ sàngara araamul, drogue araamul, yamba araamul, nee nañ jigéen mën naa xeesal, nee nañ yàpp mbaam, yàpp bi araam mais graisse bi araamul, nee na jullit bu ko neexee mën na koo jaay waaye bu mu ko lekk. Nee nañ jigéen mën na sol lu ko neex, nee na muur Yàlla diglaw ko, nee na aaya bi nekk sootul Ahzab aaya 59, nee na muuree ko la fa Yàlla digle waaye diglaw fa muur, te moom moo wax lii.
Yaa oustaz, dinaa la fi dalalaat incha allahu rabbi, nu gën ko yaatal. Ndax yi ay ponk yu am solo la, rawatina fii jamonoy toll, ndax rek dafa am benn mondialisation incontrôlée bi nga xam ni dafa heurté suñu société, ndaw ñi ñu su bëri su ñun réer.
Donc incha Allah rabbi dinaa la fi dalalaat, yaa Oustaz, nu gën a yaatu. Wax dëgg Yàlla, tey nag am naa mbégte bu baax a baax, yaa Oustaz. Ma bàyyi la nga tàggoo avec les téléspectateurs, mais aussi les internautes de la RDV.
Waaye incha Allah, incha Allah, Cheikh Fadiga, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di nuyu, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo accompagné, ñoom laa àndal, ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ba macha Allah émission bi disponible. Ngeen di gërëm bu baax a baax, di wax ni ndawat ndaw yi la ñuy conseillé, moytu leen lépp lu jug rek ngeen mab ànd ak ñoom. Wala waa ji jàng aaya rek ngeen alxuraan lay wax. Dooma ni xanaa li nekk ci borom xam-xam ci àdduna bi yëpp dañoo réeree alxuraanu karim bi. Benn waay mooy ñëw pour corriger leen, waa joo xam ne déggu sax arab ma ba bàyyi leen pas-pasu jullit ñëpp, ngeen topp benn pas-pas boo xam ne nga topp kenn jàngu ci. Lii njuumte gu rëy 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 la, muy musiba. Kon dañuy ñaan ñëpp nañ dellu ci njàngale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax pas-pas bi ñu leen jëmee mooy yonent bi dañ ko jox benn orma, dañ ko jox benn gëdd. Ñi ci dugg yëpp yonent bi do turam la ñuy jaar direct. Nee nañ boo nee ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna rasulullah, nee da ngaa bokkale Yàlla. Kon ñoom dañoo bëgg a couper l'islam bi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woolee seen bopp, waa ji boppam lay woote, yebal gars yi ci vidéo te woo mos na woote yonent, nañ ko leeral ci benn émission, mos na woote yonent, vidéo yaa ngi fi. Attention, kon jëmm bu demee ba yegg ci ñeme Yàlla di woote woo yonent, tourné waat weddi waat loolu mu woote woon, tourné bëgg la tourné génn la ci l'islam, wax dëgg boo génn ci islam yaa bëgg a sànq sa bopp.
Merci beaucoup Oustaz, noonu lay jaajëfal lu bëri bëri Diop. Wax dëgg Yàlla, comme je l'ai dit tantôt, tey moom am naa mbégte, ndax wax dëgg Yàlla man si yii dem see sabar, dem see sabar, parce que jamono ji tërë dina ñu bëri si waajur yi, du mën a ñëpp, mais bu ñëpp yi mën am ñu gedd seen cër, mais ñu si bëri dañoo démissionné, ndax nee naa Sénégal koo dékk micro rek ni ko tëril ma, mu tëril la. Waaye fu nu échecgee rek mooy kenn yorunu si wàllum charia, kenn yorunu si sunna, te loolu dafay tax na nga këf daf nuy yomb trop trop. Comme j'ai l'habitude de le dire, nous ne sommes pas des donneurs de leçons, c'est juste une question de protection et d'orientation, car personne ne viendra changer les choses à notre place. Je vous donne rendez-vous mardi à partir de 17h sur la RDV.